Dal leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kat yi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek bés bu ñu wàccee ci gox goxaat yi wala yenn ci quartier Sénégal rek, kii di Ousmane Sonko buñ ne moom lañuy parrainer rek, dinañ am signature yoo xamante ne rek maara day taale lay doon. Bu nekkee 9000 sénégalais lañ, nañ xam ne rek kii di Ousmane Sonko nag dina am lu toll ci 3 millions parrainage. Waaye nag mbir mu nu mel rek moo tax nag kii di Macky Sall rek daal di ragal, moo tax rek mu daal di koy xoxotal, lànk na nag du ko jox li nga xamante ne nag moom mooy fichier parrainage. Waaye nag kii di Ousmane Sonko rek, bu fekkee ne nag amal na ab parrainage, mbir mu nu mel nag day niru sax ab référendum. Waxootuñu sax ab parrainage, mais waxu référendum lay doon. Beneen bi ci topp nag, moom nag Guy Marius Sagna la mu daal di xam ne Macky Sall ak nguuram nag, le fait que rek ñuy bloqué li nga xamante ne nag moom mooy fichier parrainage bu Ousmane Sonko, dañoo bëgg a provoquer nag patriotes yi ba noppi rek pousser leen nag ñu def mbir moo xamante ne rek day tax nag ñu daal di buuxaat élection présidentielle ñu dënmal. Waaye nag kii di Ousmane Sonko, par la force doole mbaa moom mooy nekk seen candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu dënmal. Loolu moo waral nag jamono ji nag lam daal di xam ne rek nañu déglu kii di Ousmane Sonko ak bureau politique bu Pastef. Lépp loo xamante ne rek leer na ci wàllum parrainage bi, ñoom nag dinañu ko fësal. Moom nag la mu daal di xam ne jamono ji moo di ne nag ñu ngi ci ay rentrée scolaire, waaye nag Sénégal ñi ci bëri rek ci ay baar nag la ñuy jàngee, ndax classe yu baax sax daanaka nag amuñu ko. Waaye nag manqué enseignant bi nga xamante ne rek moom moo lëmbee biir réew mi, lu ëpp ci 6000 enseignants jamono ji nag ñoo daal di manqué, rawatina nag table banc yi nga xamante ne rek yu ndongo yi toog sax problème lay doon. Moom nag nee na ma ngay apporter bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy enseignants yi, waaye nag ma ngay naqarlu bu baax nag anam bi nga xamante ne rek suñu njiit yi ñu ngi sàcc li nga xamante ne nag moom mooy alalu réew mi, lànk bañ ne duñ ko def ci wàllum njàng mi ak ñeel li nga xamante ne nag moom mooy wër gi yaram. Moom nag la mu daal di xam ne rek bés bu Sonko nekkee président nag, lépp rek dina daal di leer, ndax nag ni ki tey jii rek ci alxames ji nag dafa war a jàkkaarloo ko sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Lyon, ginnaaw nag Bruxelles, Lille, Barcelone, Madrid, Genève, Paris ak Istanbul, Luxembourg, Brescia. Ñoom ñëpp nag mu nekk tour boo xamante ne rek dina ko def, mu nekk tour boo xamante ne rek dina ko def nag ñeel patriote yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca Lyon. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag caaxaan jeex na, ndax nañu waajal bu baax élection présidentielle ñu dëtmal, ndax kii di Ousmane Sonko moom mooy nekk président de la République. Ba tey rek moom Guy Marius Sagna ma ngay sàkku rek ñu indi ay leeral ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ba noppi rek libéré ñëpp ñoo xamante ne rek ab détenu politique nga. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dinañ libéré Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawe, ba noppi rek mu bind Sonko cinquième président. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.